Mbokk internetu Karamba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi bërëb bi nga xamante ni mooy Mbusoobe, bokk fii nga xamante ni mooy Touba, di dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim bi. Tey ji 14 fan si weer li nga xamante ne mooy safar bi. Kon nag ñu jàpp ne safar bi 4 fan moo si des, muy 18 safar. Ñu ñëw fii nag, ki ñu fi woo mooy Sa Touba, di taalibe Serigne Saliou, borom jàppandal xabaan, borom ragal ndokar, borom daara jurul, daara umul xuraan, daara daaru xudos, borom ñaari daara, borom joowaat gee sanoon xëy ga. Mu am sant li nga xamante ne mooy Serigne Saliou, di safar tubbee ko ki nga xamante ne mooy taalibe Amadou Fadal bi, taalibe Alaaji Fall bi, muy Karamba Dansokho Aninko, borom 600 et quelques mille taalibe jënde yi. Tey nag mu déplacé wu jóge Mbour, ñëw fi nga xamante ni mooy fii si Touba, ñuy waaj li nga xamante ne mooy màggal gi ginnaaw 1444 bi Cheikh Ahmadou Bamba wootee ne kaa leen sant le ma, bu kenn xeeb li nga xamante ni mooy ginaar ba ne du ma xon, kenn naw li nga xamante ne mooy gëlëm ba ni tamit du ma ko rey. Bu si wàllu wolof mu ngi noonu di 289. Tey bisu Serigne Touba bi, Sa Touba ne damay siy sant Serigne Saliou, tubbee ko ki nga xamante ni mooy Karamba. Bés bii nag woowu ma si, yaakaaruma si kenn ku dul Serigne Saliou, waaye nag Serigne Saliou bu ñëwee magam dina ñëw. Kon Sa Touba sarak ñëw na, muy Karamba Dansokho, taalibe Alaaji Fàll bi. Man Mor Xobar Xobar, ñu ngi woon fii Mbusoobe, dëkk Soxna Awa Bousso bi, dëkk Maam Jaara Bousso bi. Damay ànd ak sama caméraman Mor Assou ak Daam, ñu dugg si biir xool arrivé Karamba ak déplacement am bi nga xamante ni moom la am fii nga xamante ni moom la def si Touba. Noonu la ñuy def dugg si biir Mor Xobar Xobar si safar gi, sant Serigne Saliou ak Sa Touba.
L'arrivée de Karamba. Borom jinne yaa ngi noonu. Koy Karamba. Xaritu xale yi, taalibe Serigne Fallou Mbacké.
Karamba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa ngi en direct Mbusoobe TV. Mu mel ni dugg si nga dugg si bu am solo boo xam ne mel na ne koñ bi ñëpp ndeysaan génn si nañ. Karamba borom jinne yi. Bi nga dugg see, ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaante.
Taalibe Serigne Fallou.
Kontaante ak sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou, sant Serigne Fallou, ak sant ñi nga xamante ni ñëpp ñoom laa fekk yi, parce que ñun duñ dara, ay ndongo la ñoo xam ni Yàlla moo ñu fi teg pour ñuy doxal loo xam ne pour dimbali jaam yi wala benn affaire. Tey suñu demee ba Yàlla boole ñu, mu doon sama mag, ma nangul ko ko, mu def ma rakkam. Tey mu am bis bu toll nii tudde ma ko. Kon tey lu ma kontaan dama koo xeeb.
Jërëjëf Karamba, mu mel ni liggéey bi ngeen nekk xaw na doy waar, xaw na fiir. Bu leen Yàlla boole ngeen boole seen xol mu mel nii, loolu dina jaaxal àdduna. Lii lan moo ko sabab?
Xam dara kese ko waral. Man du ma ànd ak ku xamul dara. Man du ma ànd ak ku xamul dara. Man du ma ànd ak tapet, du ma ànd ak ragal, du ma ànd ak ku xamul tus, du ma ànd ak trian, du ma ànd ak naxaate kat.
Dëgg la.
Moo tax jëmm ji maa ngi moom ñu jàppoo, mu doon sama mag, ma doon rakkam, ma jàpp ko mu dëgër te day gën a yokk si kàttanu Yàlla.
Kon jaajëf Karamba, kon dugg si Karamba ngoog, kon nag ñëpp bàyyi xel, macha Allah, am na solo trop, macha Allah.
Jërëjëf, nañ dem ñu wàcce
Balaa ngay dugg, dama bëggoon laaj Sa Touba benn kàddu rek. Daa mel ni mu doon wax, mais looy wax ci arrivé Karamba?
Li ma xam ci ay nit bëri na, ñi ma Yàlla booleel bëri na, waaye kii xol bi dafa rafet. Yaakaar naa Sa Touba kenn dootu ko présenté nit ci Sénégal. Façon nit bu ne am naa ko, waaye maa ko tànnal sama bopp. Parce que moom it daf ma doyloo, daf ma may magam. Ma nangul ko ko, jël cër bi nga xam ne man ñii xam nañ ma, mosuma jël bis di ko parrainé nit. Surtout bisu Serigne Saliou bi, ma tànn ko ci, jël ko def ko muy parrain.
Billaahi.
Barki Cheikhul Khadim.
Moo tax duñ ko fooy, duñ ko caaxaane.
Mënu ma sax wax.
Gis nga ni ma toogee, ni ma ñëwee nii si bisam, damaa bàyyi lépp. Xam nga ñaata malaat laa bàyyi kër ga ñu toog di ma xaar. Lii moo ma gën a ñor.
Bàyyi sa aada ak cosaan.
Bàyyi sama aada, bàyyi cosaan lépp tey Mbuur, mais kii jaral na ma lu ëpp loolu. Nañ dem kii bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
En tout cas daal
Yëg-yëg bi tey Karamba lan la?
Waaw, mas amul ay nelawam.
Kontaan ak sant Serigne Fallou, sant Serigne Saliou. Taalibe Serigne Saliou la.
Dugal sama néeg wala Ibulaay.
Sëñ Fallou dafa bëggoon Serigne Saliou. Serigne Fallou dafa bëggoon Serigne Saliou. Serigne Saliou dafa bëggoon Serigne Fallou. Kon moom tey su taxawee mu ne bëgg na Karamba, donc sëñ Fallou bi gën a ndaw, kon moom wàcc na. Lii ñun lu ñu def dañ koo xeeb. Barki Alaaji Fallou Mbacke, kii jëmm ji lu ko nit defal doyul. Wóor na Alaaji Fallou parce que prouvé na ko, dimbali na ko si ay nit. Lii du dara. Tey lépp lu ko nit defal mën na ko defal boppam. Mais da am loo xam ne dafa gën a rafet. Kii xam nga mënuma wax daal parce que man du ma mënuma communication. Xam nga ñoom communication lañ Waaw, mënuma communication quoi.
Jëf bi nga gën a mën.
Mais Teraanga ji nga fi indi Karamba, teraanga ji.
Dama koo xeeb. Barki Yàlla, bés bi daf maa bett, dama koo xeeb. Barki Serigne Fallou Mbacke, dama koo xeeb. Te bis bi dina ñëw, dina ñëwaat. Bis bi bu ñëwaatee, incha Allah, lépp lu fiy dem poosam da koy téye, lépp man maa koy def. Barki Alaaji Fallou Mbacke, bis bi bu dellu si waatee, lépp luñ fiy def man maa koy def man.
Incha Allah.
Dina xam ne am na rak.
Tànk maa ngi dund bis.
Moom dina xam ne moom am na rak. Barki Alaaji Fallou, te man dama doon nit koo xam ne benn signature laa yor. Man su ma signé du ma signé waat. Man su ma signé du ma signé waat. Te lu signé dëgg mënatu la signé ay fen. Lu signé dëgg mënatu la signé ay fen. Man benn signature laa yor.
Mais beneen information wàccaat na, nee na tant que bis bi moom mu ngi noyyi di sant Serigne Saliou, bis bi yaay borom di ko sant la Serigne Saliou.
Loolu maa ko wax. Tant que Yàlla suñu borom
New faaji new Demba.
Ak fekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Serigne Saliou, bis bi mooy doon borom ba abadan.
Billaahi, chaque année ñu def ci lu rëy. Incha Allah di nga xam ne man daal li ma la mën a wax mooy di nga xam ne am nga rakk joo xam ne du tricher. Am nga rakk joo xam ne du tricher. Bu la nee lii lii la, lool la. Bu la nee du lii, du lii. Man noonu lay doxe. Moo tax su may wax ñii dañ naan kii daa naqari deret, kii daa réew wala lii. Déedéet. Gars yi boo directé dañ naan kii dafa lii. Déedéet. Man nit laa koo xamante ni tey damay génn def dara tout dem ba ñibbi sama kër toog di jooy parce que du ma neex, parce que waruma woon a def loolu. Maanaam pour ma jàllale waale communication boobu, man du ma dara. Parce que ndongo sëñ Fallou bi gën a ndaw tey, képp ku taxaw nga ni da nga bëgg Serigne Fallou mu dëgg si yow, doo soxor. Taalibe sëñ Fallou du soxor. Chaque jour day xool lu rafet mu koy def. Kii maa ngi moom ñoo yem ci ko, taalibe Serigne Saliou la. Sama xol sedd na buy. Nii laa mel nag.
Mu ngi noonu, li duuf si nag bi xam nga wul si cin li, te li si cin li ku ko teggi too da lay coob. Dañuy teg foofu dem xool yi nga xamante ni mooy sant Serigne Saliou. Ndaanaan yi bëri nañ fi nag, waaye kullu kullu ndaanaan yi ñëw na muy Karamba Dansokho andi ko borom 600 et quelques mille taalibe jinne. Dañuy dugg ndànk xool bisu sant Serigne Saliou bi nga xamante ni Sa Touba moo koy def, tuddee ko Karamba.
Kontaan naa trop. Billaahi, xol bi sedd na guy. Billaahi, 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 billaahi.
Sa Touba bi mu nekk bis boo xamante si nii nag Sa Touba ak Karamba la ko tuddee, mu nekk ay mag rak ay frère, mu nekk bis boo xam macha Allah Karamba yi nekk xéewal boo xamante si nii moom mboolem koo xamante si nii yaa ngi yeewu fi nga xam ne si moo di ci diwaanu Touba Mboussobé.
Mu ngi noonu, gis ngeen Karamba noonu ànd ak ki nga xamante ne mooy Sa Touba, taalibe Serigne Saliou bi. Lii nag mooy Bamba. Ndeysaan, taalibe Serigne Bis taalibe Alaaji Fallu
Nii la Karamba dugg see. Man ko nii la Karamba dugg see. Arrivé Karamba.
Sa Touba nag ne sama sant bi saa su ne, chaque année Karamba laa koy tuddee. Ndeysaan, mu ngi noonu, kilifa kër gaa ngi noonu. Ndeysaan.
Tegal ko seen.
Sëñ Bamba, lii dafa seddu xol. Ànd bu sincère mooy lii. Ñii ñaari doomi ndey leen, dafa yàgg, barki Serigne Saliou. Ñun ñooy sëwër di sëwër Sa Touba man. Mais lii dama cee xam dara, man am na lu ma ci xam. Barki Serigne Saliou, muy jëmm ju baax ku ñàkk ñaan. Bisam bi xool lu ci waay deful da nga ko amut. Lu ci waay am da nga ko ci def, barki Serigne Saliou. Bu Karamba jógee fa mu nekk, dagga yitteem, bàyyi la mu waroon a liggéey lépp, ñëw ngir jëmmi Sa Touba ji. Defalu ko Sa Touba, ñun la ko defal, ñu di ay doomi ndey Sa Touba, ànd ak moom démb. Digganteem ak ñun dañ koo mbappat. Suñu diggante ak moom dañ koo mbappat, barki Serigne Saliou. Jëmm ju baax a ngi nii, ku gore, ku ñàkk ñaan, ku nangoo sonn ci doomu aadama, muy Sa Touba mi. Barki Serigne Saliou, kenn amul fayam tund wii di Mbusoobe, kenn amul fayam Sa Touba. Barki Serigne Saliou. Waaye nag danañ sant Karamba bu baax, ndax lii yaakaar na ne Sa Touba la ko defal, mais ñun la ko defal. Parce que lii dafa sedd suñu xol. Ndax bi ko Sa Touba tuddee bis bii, dara jaale ko, ñu bari dañ noonu du fi jaar. Du fi jaar lañ waxoon, mais loolu olof yi naan ñi noonu du fi am, ñii ngi na duus, ñii na daj sikkin ganeeti na dënn, mooy lii. Barki Serigne Saliou, ndax ñëpp yaakaaruñu woon na Karamba dana jaar fii tey.
Billaahi.
Kon bu daggee ay yitteem, bàyyi liggéeyam, ñëw fii, defuñu ko Sa Touba, ñun la ko defal, ñun ñi doomi ndey Sa Touba di ànd ak moom démb tey soog a ñëw. Suñu diggante ak Sa Touba ñun dañ ko mbappat. Barki Serigne Saliou. Ba lii taxaw tey. Kon danañ ko sant baax te di ko gërëm. Lii na doon ay ati ati at ñu yàgg ko ànd ak moom te yàgg koo fekkee. Suñu xol dafa sedd, wóor na Serigne Saliou. Boo déggee ni ñu waxee, wóor na Yàlla xam ne suñu xol dafa sedd. Barki Serigne Saliou, bis bii xoolal lu ci waay def ñun nga ko defal, ndax lépp ñun la waroon. Barki Serigne Saliou, kon dañuy ñaan mu yàgg fi. Waaye nag olof daf ne bu lekkee alom na ko gërëme coy. Kenn du kenn ku dul magi Sa Touba ji ak bàyyi Sa Touba ak yaay Sa Touba. Barki Serigne Saliou, lu jiin njaaga ñoom ñooy njaag. Ndax mënoon nañoo jur seen doom sànni ko ci mbedd muy geese ko taxawaal, ñu koy lijjanti ay gendarmerie ke kaso ba. Te su boobaa danañ duñ ko dee jure, dañ koy nangu. Kon lii su amee ñoom la, grâce ñoom. Ku war a wax wala war a sant, ñoom nga war a sant. Kon ñii ñoo jiin njaag ñoom. Karamba man li ma koy ñaanal mooy man mii nga xam maay sëfaru Sa Touba, dama koy ñaanal gudd fan. Ndax xam naa lim yéene ci doomu aadama, man xam am naa ko. Parce que doomu aadama su la bëri jóg rek da nga xam kii moom yéenam ci doomu aadama yi ak li mu sabab ci doomu aadama yi, lu baax dong la bëgg. Te lu baax rek la yéene jaboot yëpp, ndax jaboot la. Barki Serigne Saliou, ndax lii ku dul jaboot mënu ko. Te jaboot mooy yaatal, te Karamba dafa yaatal. Ndax bu ko neexoon Yàlla may ko li mu ko may, mu taxaw fa mu ne. Te du tee nit ñi di ko fekk, ma day déplacé ñëw ba fii. Kon lii Karamba dañ koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Ndax lii ni man Sa Touba amul bis bu du sa bisub Serigne Saliou bii. Lu mu am, lu mu mën ak lépp ci la koy def. Kon bu Karamba ñëwee jàppale ko ak moom, taxaw ci bis bi mu tuddee ko ko. Kon loolu fokk ñu sant ci Sa Touba, sant ci Karamba te ñaanal leen seen ànd bii.
Xam nga lu tax moom boo tegee rek mu dem. Bërigo si mbartal la. Boo tegee mu dem, boo tegul mu dem. Ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem. Yàlla kese moo ñu mën a séparer. Yàlla kese moo ñu mën a séparer maa ngi moom, du jinne, du dëmm, du xam-xam, du tus. Yàlla kese ak Serigne Touba biñ bokk. Ak Serigne Touba buñ bokk, mais du alalu àdduna, du xaalis, du xam-xam, du junne, du dara. Parce que ñun ñoo gën a foor xam-xam. Dëgg la, Yàlla may na ko xam-xam bu rëy, Yàlla tamit may na ma xam-xam, mais suñu jëmm yi ñun ñoo gën a foor loolu. Ñun ñoo gën a foor xam-xam parce que lii dafa rafet. Gis nga àdduna da ngay xool lu rafet nga koy def. Tey ana liggéey ba ñuy liggéey, ana liggéey, ana xaalis, jeex na. Lii mooy àdduna. Gis nga tey àdduna bi ñëpp dañuy am xarit. Procureur bi day am xarit, policier bi day am xarit, gendarme bi day am xarit, ñëpp ay am xarit, maçon bi sax day am xarit, ñëpp ay am xarit, ñëpp àdduna ñëpp ay am xarit. Comprendre nga? Kon ñun war nañ mën a am ay xarit parce que man tey léegi xoolal internet ba mu daj ñu ne la kii mooy xaritu Karamba sëriñ yi. Man du ma neexal sëriñ, ñëpp xam nañ ko si man. Man du ma neexal benn sëriñ, du ma ni benn sëriñ Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Moo tax damaa direct, du ma neexal kenn, Yàlla, yenent bi, Sëriñ Fallou. Mais kii dama koy neexal moom. Xamul tax ma koy neexal? Daf maa defal lu ma sëriñ musul defal. Sa Touba daf maa defal lu ma sëriñ musul defal. Man sëriñ ñemewuñ maa woo sax, kenn ñemewu ma cee woo, kenn du ma ci woo téléphone parce que sequ ma ak yow. Heure bu ma xëyee loolu laay dox. Jinne bu teree ne ma jàpp la, dëmm bu teree ne ma jàpp la, te léegi léegi laa koy def. Su ma neexee du ma laal garab, du ma laal dara, ndox kese ak Yàlla kese. Kon xam nga ni soxlawuma di oo ay sëriñ wala di kii wala benn affaire, mais kii man maa koy neexal fu mu toll nii. Te neexal bi du xam-xam, du xaalis, du dara. Si geste bu rafet bii mu def tey, te àdduna yëpp dinañ ko seetaan. Yaa defal Karamba lu ko kenn musul defal. Karamba dina def lu musul def.
Sëñ Fallou rek.
Mais Karamba, daa mel ne xel mi ngi commencé dal si révélation bi nga xamante ne moom ngay xeex si jeunesse bi. Tey sa beneen mbokku jeune ñëwaat tubbee la li nga xamante ne mooy bés te ngeen sëriñ si ñemewul laa woo.
Waaw, parce que boo seetloo samay communication, dégg nga may wax, may faral di jàllale benn baat. Nee naa man li may liggéey damay néew sëriñ bu ma si jàppale. Man li may liggéey damay néew sëriñ bu ma si jàppale, parce que yenn sëriñ ñemewuñ jinne, ñemewuñ dëmm. Ku si dëmm solo boo ko indee mu delloo avance bi, kenn du la si jàppale. Tey su ma demee ba am ku mel nii, dama koy téye, respecté ko, téye ko sama 15 loxo, te def naa ko. Te heure bu ma xëyee yokku si 100% yi day gën a dem kanam, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi yow, lan ngay wax ak ban ñaan nga ñuy may ñun sa mbokku presse yi taxaw?
Yéen sama mbokku presse yi, ban ñaan laa leen di ñaan? Tey li ngeen def dama see kontaan. Xam nga la moo tax ma kontaan si? Parce que tey li ngeen di wone fii vérité la. Vérité ngeen di wone. Xam nga dinaa leen ñaanal, mais am na yeneen genre presse yoo xamante ni man bugguma leen. Xam nga la damay jàll sama damaa direct. Am na yeneen genre presse yoo xam ne man bugguma leen. Xam nga la moo tax bugguma leen? Tey da ngay gis ab sëriñ boo xam ne xamul dara, ñëw fay la xaalis pour nga génne ko ay communication bi yoo xamante ni yow miy génne communication bi leer na ne sëriñ bii li muy wax dara du si dëgg, lépp ay kàcc la. Yow nga jël ko jàllale si, dugal say kàddu, adduna bi ñëpp di ko seetaan. Xam nga di maanaam di dóor. Man bugguma, man maanaam li ma war a wax moo bari. Bugguma ngeen mel ni comme journaliste yooyu. Sëriñ boo leen di seeti, ne leen woon xam-xam wala mu won leen lu leen doy. Parce que boo gisee ma bëri lu may kaas, su ma waxee ñu la maa réew. Tey da ngay tey nga fekk benn sëriñ boo xam ne xamul dara, nga xool palmarèsam si àdduna, YouTube, TikTok, musul def dara si àdduna. Tey mu ñëw fay la xaalis, wax la man damay def li, damay def li, yow nga jël communication boobu jàllale ko, doomu aadama yi di ko use, jël seen xaalis di ko jox, mu leen di nax, di lekk seen xaalis. Kon yow lan nga yow?
Wala bu defee dara day dem faar.
Kon yow yaa def dara ji.
Waaw, comme maanaam man loolu lay xeex. Su ma koy xeex damay dem ba sës. Des fois su ma saagaa ñu ne damaa réew. Man réewu ma. Man taalibe sëñ Fallou laa, réewu ma. Man taalibe sëñ Fallou laa, fu ma fekk fekk fa xale yi. Mais jamono bi dafa toll foo xam ne bu mag ñi waxulee, ñun ñu génn wax. Parce que ñun ay sénégalais lañ, duñ ay Burkina de. Man dëkkuma Burkina de, fii laa dëkk si dëkk bi. Sama xam-xam sama dëkk laa koy wanee. Comprendre nga? Jëmm ji dama ko respecté, bëgg ko sama xol, parce que moo ma defal lu ma kenn musul defal.
Waaw, aca wane leen loxo yi, wane leen loxo yi, jàmbaar ji, wane leen loxo
Te barki Rasulullah dina xam ne am na rek. Man mënoo mu wax, mënoo mu wax.
Ci kanam après ñu ñëw.